يا من يرى ما في الضمير ويسمع.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkal, di leen baal wax bu baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñu seen chaîne bii di Alquran Karim Zikrun wa Shifa. Tey ñu dellusiwaat ak yéen ci buntu bu am solo ci wàllu firi gént, loo xam ne nit ñu bari ci nit ñi dañ koy faral di gént, bari itam ay laaj yu ci ñëw. Muy gént di xuloo wala ku gént di xeex. Gént di xeex danañ ko ubbilaat beneen buntu boppam spécial, waaye fii dañ ciy laal dara rek. Da nga gént di xuloo wala nga gént gis koo xam ne da ngeen sa noon la, wala nga gént koo xam ne da ngeen am problème wala yu mel noonu, wala nga gént di ko def. Ci la ñuy ñëw tey. Première partie bi nag des na beneen. Li ñu njëkkee balaa ñu ci ñëw, ñi ngi leen di ñaan ngeen abonné. Ku am gént mën nga dem ci page bi nga bind ko, du ñàkk nga gis ni nga gént. Soo ko gisul nga envoyé message ci numéro WhatsApp bi. Di ñaan ngeen abonné te partagé. Li ngay njëkkee mooy da nga gént gis nit koo xam ne yaak moom xaqiqatan da ngeen a xuloo wala da ngeen a mës a xeex wala ngeen noonu wala ngeen am fu ngeen jaar, nga gént gis ko, ñu wan la ko ci gént. Li muy tegtale mooy gént bu baax la. Bu fekkee sa noon bu lay xaar dana xaddi, bu dee ku lay pexel fexem du sotti. Da ngaa gént gis ko nii rek. Wa rubbama taxqiq ma turid, mën naa nekk itam mu am loo xam ne da nga ko bëggoon te Yàlla dina la dimbali nga jot ci. Da nga tëdd gént gis koo xam ne da ngeen xuloo wala ngeen xeex wala neexowu leen, baax na. Bu dee dalay xaar dana xaddi, rawatina nga gis ko muy dox ci sa ginnaaw mu lay dàq, ngay dox mu lay dàqee ji yow. Boo ko gisee xamal ne bu dee dal doon xaar dana xaddi, wa illaa dana nekk itam soxla, mën naa nekk soxla boo xam ne doon nga ko xaar te Yàlla dina dimbali nga jot ci. Kon baax. Ñaareel bi, da nga gént gis sa noon boo xam ne xeex ngeen wala ngeen xuloo wala nga am fu ngeen jaar, nga xam ne kii daal noonoo ngeen. Yal na ci Yàlla musal ñëpp ba kenn bu mu noonoo kenn. Waaye bu fekkee am na nga gént gis ko mu di la jox cadeau, mu may la dara, yubashiruka bi shay, da ngay jàpp lim la jox. Bu fekkee lu baax la, maanaam cadeau bu rafet la, dalaa may benn objet wala mu jël lekk bu baax jox la, boobaa li muy teg dalilu alal makruh, maanaam li muy tegtale mooy sa noon boobu ma ngi lay fexeel, wala bu dul moom am na nit ñu lay fexeel, baaxul. Bu fekkee nag lim lay jox dafa nekk yaani yubashiruka bi char, lim lay may wala lim lay jox dafa nekk loo xam ne baaxul, lu lay lor la, aksu saxeex, maanaam su boobaa dafay nekk lu baax ak lu yiw ci yow. Maanaam lim nga gis sa noon bi di la ko may wala mu di la ko jox boog, su fekkee lu baax la baaxul, su fekkee dalaa jox lu bon, gént gi baax na. Da nga gént sa noon boo xam ne da ngeen noonu, nga gént ngeen jàppante ay loxo di mel ni kuy def bras de fer nii, laaj la bu ñëw. Li muy tegte la mooy seen histoire boobu wala seen xuloo boobu wala seen noonu boobu dana yàgg lool, du ngeen gaaw a juboo. Xataa bu dee sa soxna la, xataa bu dee sa waajur la, nga gént ngeen am jafe-jafe réeroo ba jàppante am, nga gént ngeen defante bras de fer ni, kooku moom dalil waa dex. Li muy tegtale mooy seen xuloo bi dana yàgg lool. Gént sa noon yatakallamu ank, koo xam ne sa noon la, da nga gént muy wax ak yow, ngeen di waxtaan wala yu mel noonu, baaxul. Tadullu ala al humum wal mashakil. Li muy tegtale mooy bul jàpp ne moom moo lay fexeel bi, da ngay jàpp ne da nga am ay jafe-jafe ki xat-xat yu bare bari yoo xam ne da nga ciy tàbbi, yow mi nga xam ne yaa ko gént, du nag moo la ko teg. Léegi nag mu des kii dafa gént di xuloo ak njabootam, wala muy xuloog waajuram bu góor wala bu jigéen, wala muy xuloog famem, maanaam ñi nga xam ne daal ci sa famille lañ bokk, nga gént di xuloog ñoom wala ngay gént di xeex ak ñoom. Laaj bi fi ñëw lu bare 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 bari. Ñeneen dañoo gént di xuloog seen frère wala ñuy xeex ak moom, ñu gént di xuloog seen waajur bu góor wala bu jigéen. Ñu bari na kenn ñi di gént di xuloog seen jëkkër wala seen jabar. Boobu moom daan ko ubbil seen buntu bopp. Da nga gént xuloog sa borom kër wala sa soxna wala sax ki ngay bëgganteel, nga gént ngeen xuloo, danañ ko ubbil bunt. Waaye kii daal sa famille nga gént di xuloog ñoom. Ñaar moo ci am, ñaari dégg-dégg ci ñiy firi. Mooy bu njëkk bi, ñi dañu ne Mooy kooku nga gént di ko xulool wala ñooñu ci sa famille dañoo soxlawoo nga dimbale leen. Da nga leen war a jàppale, jàppale woo leen, wala nga war a am foo leen féetee te féete woo leen fa, ñu lay ñaax ci nga def loolu. Beneen bi nga xam ne moo gën a neex a dégg te itam ci la ñu bari d'accord, mooy tegtal mooy kooku nga gént ci sa famille, nga gént di xeex ak moom wala ngay xuloo ak moom, li muy tegtale mooy dafay tegtale seen relation bu dëgër sa diggante ak moom. Gént gu baax la. Nga gént xuloo wala ngay xeex ak koo xam ne ci sa famille, ba mu des nag sa ñaari waajur, kenn ci ñoom, kooku bokkul, kooku mu ngi ñëw ci kanam. Loolu lay firi. Kii nag da nga gént di xuloo ak benn nit wala ngeen di xeex ba rey am ci wala dem kaso am ci, baaxul. Li muy tegtale mooy ay xat-xat ak jafe-jafe yoo xam ne aji gént ji dana jànkuwante ak moom. Baaxul, baaxul. Gént di xeex ak nit ba rey ko wala nga dem ci kaso baaxul. Ay xat-xat ak jafe-jafe day gént day firi. Alxusuma maal mayit, gént di xeex ak koo xam ne nag aji faatu la, ku génn àdduna la, nga gént di xeex ak moom, dalilun ala adami rida al mayit ank, dalilun ala adami rida al mayit ank. Li muy tegtale mooy kooku nga gént di xeex ak moom de, fu mu tëdd jéppi na la, mere na la, wa illaa loo ko def la, wala nga waroon koo ñaanal ñaanaloo ko, wala sa waajur la, wala lu mu soxla woon ci yow, wala mu taxawal woon dara, wala sax tooñ daal la, moom daal mere na la fu mu tëdd. Loolu lay firi, baaxul. Di génn àdduna ngi gént di xeex ak moom, wala bu dee sa ñaari waajur la nag, kazalika li muy firi mooy ñàkk, maanaam gént sa ñaari waajur kenn ci ñoom di xeex ak ñoom te fekk ñu ngi génn àdduna wala ñu ngi dund, li muy firi mooy ñàkk gërëm gun la ñàkk gërëm, baaxul. Kon danañ ñëwaat nag ci beneen bunt boo xam ne dañuy ciy firi dëgg-dëgg xuloo diggante jëkkër ak jabar, xuloo diggante waajur bu góor ak bu jigéen ci seen doom, danañ ci ñëw, wala waajur buy xeex ak doomam, loolu la gént wala muy xuloo moom, daan ko ubbil buntu bopp. Waaye bii daal tey fii lañ koy yemale incha allah. Ku ci am laaj mën nga ko envoyé ci numéro WhatsApp bi, ginnaaw boo ko seetee ci page bi ba gisoo ko, soo ko gisee baax na. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا من يرى